الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan rasulullah, arsalahu llahu bilhuda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walaw kariha al mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin. Mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun si Al Misbah TV si suñu darsu fiq te ñu koy waxee si Asmawiya, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, waaye di ñaan suñu kàddu gi yàlla na leen fekk yéen ñëpp si jàmm. Ñoo ngi ñaanal it ki nga xam ne moom mooy boroom kër gi ak ki nga xam ne moom moo koy yor wàllu technique bi muy Chérif di suñu rakk. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, yàlla yàlla jàppale ko. Ginnaaw loolu nag suñu darsu tey ñu ngi jëm si wàllu koor. Ginnaaw bi ñu jeexalee wàllu janaasa, janaasa mooy néew, ni ñu koy waajalee, nañ koy jullee, lañ fay wax ak yépp. Ginnaaw bi ñu ko leeralee si suñu leçon yi passé, tey nag ñoo ngi ñëw ak yéen si buntu koor. Xam naa mi ngi dëppoog sax ñuy séentu weer wi, ndax xam ngeen ni wenn weer a dox suñu diggante. Kon buntu koor boobu nga xam ne moom la ñuy tàmbali tey, moom la ñu bëgg a ànd ak yéen. Mu koy wax baabu siyaam yi. Mu ne wa sawmu ramadan faridatun yasbutu bi kamali sha'ban aw bi ru'yati adlayni lil hilaali aw jamaatin mustafidatin. Mu ne woor weeru koor te mooy sawmu ramadan, woor ramadan faridatun farata la, kon wàccul kenn. Farata la si bépp jullit, moo xam ngay góor wala ngay jigéen. Weer woowu nag kañ lay sax? Yasbutu bi kamali shaaban, mi ngi saxee si shaaban, weeru shaaban mat sëkk, am fanweeri fan, nga xam ne mooy weer wi nga xam ne mooy wi sës rëkk si weeru koor, moom la ñuy wax shaaban. Mu ne weer woowu su matee sëkk am fanweeri fan, bu boobaa koor farata la si ñun. Wala aw bi ru'yati adlayni, wala sax ñaari nit ñu maandu gis weer wi, lil hilaali ñeer weer wi. Wala mu ne aw bi ru'yati adlayni, wala gisug ñaar ñu maandu lil hilaali ñeel weer wi. Maanaam bu fekkente ni ñaari nit dañ koo gis te ñaar ñooñu xam nañ leen ci jub ak maandu, buñ dee ñaar rek doy na si lislaam wax ne nañu woor. Kon dana wuuteeg tey li nga xam ne daanaka moo gën a yaatu, nga xam ne léeg-léeg ak ab dëkkub lëmm ay mboolooy mbooloo dañ ko fay gis, ñi woor ñi ñàkk bañ a woor. Loolu nag li ko waral nag mooy dañoo déglootul yonent bi si ni muy ñu jàngalee si weeru koor, nuñ koy séentoo ak kañ la ñuy woor. Waaye bu ñu déglu woon yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam nu wuute, ndax kenn ku nekk da ngay wax, da ngay xam la lislaam wax rek nga def ko. Waaye daal li gën a leer mooy bu ko ñaar ñu maandu gisee ñëpp la noo war a woor, même que ko gisut, lil hilaali ñeel weer wi. Aw jamaatin mustafida, wala mbooloo moo xam ne nii mbooloo mu ñu xam la, mbooloo moo xam ne nii mu takku la, waaye mbooloo moo xam ne nii mbooloo mu ñu xam la. Mel ni ñu ne dëkk sàngam imaam ba gis na ko ak mbooloo, ñu am sax ñu sa lim. Bu fekkonte ni ci dëkk boobu kese la feeñ te imaam gis ko ak ay mbooloo te dëkk boobu dong la feeñ ci Sénégal, si déndu réew mi, Réew mi yëpp bu boobaa dañoo war a woor. Wa kazalika naka noonu fil fitri, noonu ñu koy gisee si weeru koor woor, noonu it lañ koy gisee si weer si kori daal di wori. Moo tax mu ne wa kazalika naka noonu it fil fitri si korite, niñ koy séentoo si woor, bu feeñee ñaari nit ñu maandu gis ko ñu woor, wala sax weeru Shaabaan mat sëkk fanweeri fan ñu woor, noonu it lay amee it si bu ñuy wori. Bu weeru koor wi matee sëkk fanweer te ñu séentu gisuñu ko, dañu koy mottali mu mat fanweer. Waaye buñ ko séentoo it ñu gis ko si nii ñu ko asmaaw ya jàngale, te lii mooy li yonent bi jàngale, bu boobaa it woor daf ñuy war bu ko ñaari nit ñu maandu gisee wala wor yi. Mu ne wa yasbutu assiyaamu fi awwalihi wa laysa alayhi albayaatu fi baqiyatihi. Mu ne koor gi nag dana saxee si guddi bu jëkk bi, foofu ngay defee sa yéene, waaye yeneen guddi yi ci des yëpp du jar nga yéene. Boo yéenee benn yoon fi awwalihi mooy sa njal benn koor gi, maanaam bis bu jëkk ba ngay woor nga yéene, da ngay ni da ngay woor weer wi. Bis boobu nag soo ko yéenee jaratul bis bu jot nga ni da ngay yéene, déedéet. War ma ne wa yasbutu dana wayu bayyitu dana fanaanoo asiyaamu koor gi fii awwalihi si njal benn ak bis bi, walaysa alayhi déet nag muy war si moom albayaatu mu fanaanoo ko si yeneen guddi yi. Mooy nga woor, mooy da ngay fanaanoo ne weer wi feeñ na si guddi gi, bu ko defee nga yéene, bu boobaa nga daal di yéene benn yéene daal di woor. Waaye du càggante ni guddi gu ñëw rek nga yéene, déedéet. Waaye guddi gu njëkk gi nag, waaye nag si guddi gi nag la sa yéene di tàbbi. Bu sa yéene tàbbee si guddi gi, bu boobaa woor daal di lay war, te bu boobaa da nga am koor. Su yéene ba tàbbiwul nag ba nga xam ne dem nga ba yeewu, loolu dars baa ngi si kanam. Mu ne wa yatimmu siyaamu ila layli, bu ko defee nag nga dem ba guddi nga mottali sa koor ba guddi, mooy bu jant bi sowee. Boo demee si alxuraan dafay wax ne ngeen woor continuer ba guddi, waaye yonent bi moo jàngale waxtu wi ñuy dog, mooy bu jant bi sowee rek ñu dog. Wa mina sunnati, léegi nag mu ñëw di la wax si sunnay koor. Ginnaaw bi ñu xamee ne koor léegi farata la, bi ñu xamee ne it ne nii lañ koy, nii lay saxee ñu woor si wàllu séntu wala matuk weer, waaye bi ñu xamee ne it ne guddi gu jëkk gi da ngay fanaanoo sa yéene, boo xëyee nga woor, yeneen guddi yi du jar nga yéene. Léegi nag ñëw si sunna. Mu ne bokk na ci sunnay koor taajilul fitri, ngay teel a dog, waaye wa taxiiru suhuri, ngay yéex a xëdd. Loolu ñëw na ci xadis si Buxaari, te xadis boobu moom la imam Malik def si téeréem mooy Muwatta. Boo demee si Muwatta foofu imam Malik ma fay wax ne yonent bi nee na inna ma'shara al anbiya'i umirna bi ta'jilil fitri wa ta'khiri suhuri wa an nadaa aymanina fi shamailina ala salaati. Ñun mbooleem yonent yëpp, kon yonent yëpp a doon woor. Moo tax mu ne ñun mbooleem yonent yi digal nañ ñu ñuy teel a dog, ñuy yéex a xëdd, waaye ñuy teg suñu loxo ci suñuy dënn bu ñu nekkee ci julli. Xadis bi boo demee ci Muwatta bu imam Malik danga ko fa fekk. Mu ne wa haysu sabata shahru qabla al fajri. Léegi nag weer wi pour nga woor ko kañ lay sax mooy balaa fajar. Maanaam sa yéene yow daal balaa fajar na nga yéene, bu ko defee weer wi sax si yow. Bu boobaa nag wajaba war na asaw mu koor. Masalan dangaa tëdd déggoo ñu ni weer wi feeñ na, amoo si benn xibaar, waaye avant fajar yeewu nga Dégg ñu ni weer wi feeñ na te fajar jotagul, boobaa nag léegi da ngay daal di yéene daal di woor. Moo tax mu ne la wa xay si sabata, fu mu fi saxee rek ashahru weer wi qablal fajri balaa fajar, wajaba war na asawmu koor. Kon yéene bi ak saxug weer wi moom na nekk balaa fajar. Séentu nañu weer wi, dégguñu ci dara, amuñu benn xibaar, ñu dem tëddi, yeewu ci guddi gi ñu ne ñu weer wi feeñ na, bu boobaa koor daf ñuy war ndax booba fajar jotagut. Bu ne wa in lam yasbut nag, bu fekkente ni nag saxul nag feeñug weer wi illa ba'dal fajr, lu dul ginnaaw bi ñu jullee fajar ba pare, maanaam bi ñu jullee fajar ba pare nga julli fajar, julli suba génn ñu naan weer wi de feeñoon na, te yow fanaanoo woo ko yow, bu boobaa lan moo la war? Wajaba danga war na al imsaaku nga jàpp, mooy nga léegi téye sa bopp si lekk ak naan ak lépp luy dog koor. Waaye nag imsaak lay nekk, da ngay jàpp si lépp loo xam ne day dog koor. Wala budda, waaye nag munta ñàkk nag minal qadaa'i si fay zalikal yawm, bis boobu moom da nga koy fay, ndax bi nga yëgee ni weer wi feeñ na mooy dañoo julli fajar ba pare, te nag yéene woor bis bi da nga koy fanaanoo, kon fanaanoo woo ko, julli nañ fajar ba pare nga dégg wala nga ubbi sax sa rajo dégg ñu ni weer wi kat feeñ na ci benn dëkk wala feeñ na ci fii wala ñu annoncé ko te yow fanaane woo woon loolu, bu boobaa da ngay woor. Waaye nag koor googu nag bis boobu da nga koy fay moom, ndax da ngay jàpp, ndax ginnaaw fajar it nga am sa yéene. Mu ne wan niyatu, yéene nag kañ lay tàbbi si koor? Qabla subuti shahri, la njëkk saxoog weer wi, yéene boobu baatilatun neen la. Maanaam yow bu fekkente ni da ngaa yéene te weer wi feeñagul, maanaam tàkkusaan jot nga ni man de yéene naa wóor suba te weer wi feeñagul, yéene boobu moom du tàbbi. Bala ngaa yéene rek mooy da ngay yëg ne weer wi feeñ na. Waaye soo nee yéene naa woor suba, weer wi feeñagul, nga dem tëdd yëgoo xibaar ci weer wi, nga xëy ne man kat amoon naa yéene, waaye mais ba nga yéene nag weer feeñagul, bu boobaa it sa yéene boobu du wér. Xataa law nawaa qabla ru'ya summa asbaxa, donte sax dafa yéene la njëkk weer wi di feeñ, qabla ru'ya la njëkk ñu koy gis, summa asbaxa mu xëy, lam yaakul lekkul walam yashrab naanul. Maanaam yow weer wi da nga koo yéene avant muy feeñ, yëgoo ci benn xibaar nga ni yéene naa koor, nga xëy jotoo lekk jotoo naan, mu leer na le nag weer wi feeñ na léegi. Summa tabayyana topp mu leer ko nag lahu ñeel ko anna zalikal yawmi naka bis boobu min ramadan si weeru koor la bokk. Waaye ginnaaw bi nga xëyee nag nga yëg loolu, mu ne loolu lam yu ji du ko doy si yéene boobu mu nekk yéene bu wér. Lan lay def nag kon? Lan la ko lislaam sant? Wa yumsiku day téye boppam anil akli si lekk, mooy du lekk, wa shurbi ak naan, mooy du naan, fii si bis boobu. Lu tax muy téye boppam du lekk du naan te bis boobu day continuer ba jant bi somm soog a dog te da koy fay? Lu tax muy def loolu? Borom asmaa yene li xurmati shahri, ngir jox orma koor gi weer wi, ndax jox worma woor wi weer wi mooy tax yow nga téye sa bopp lekkoo naanoo. Waaye nag bis boobu nag wa yàq diixi da koy fay. Kon si yéene weer pour woor ko kañ lay tàbbi? Loolu mooy bala ñoo julli fajar. Boo yëgee weer wi rek yéeneel, mais boo jullee fajar ba pare soog a yëg weer wi nga xëy, waaye jotoo lekk jotoo naan, bu boobaa Bis boobu da nga koy woor waaye da nga koy fay, ndax yéene gi tàbbiwul ci guddi gi. Mu ne walaa yu saamu doo deesul woor nag yow mu shakki bisub sikki sàkk, maanaam bis boo xam ne nii da ngay sikki sàkk ni dinañu woor wala duñu woor. Maanaam da ngay tëdd yow daal am nga sikki sàkk ndax suba dinañu woor wala duñu woor, nga ni ah man daal bu ma xëyee man daal naa woor rek, su feeñee ma daal di ma xam ne am naa koor, su feeñul it ma daal di woor rek. Léegi yow bis bi nga woor du bis bu la wóor, bisub sikki sàkk la. Moo tax mu ni bisub sikki sàkk, bis boo xam ne nii da ngay sikki sàkk ndax weer wi dana feeñ wala du feeñ, mu ni bis boobu doo ko woor. Li yuxtaata bihi min ramadan, ngir nga mën a peeg si bis boobu weeru koor wi, maanaam muy ramadan. Ndax pour nga peeg weeru ramadan, woor bis bu njëkk bi ba muy jeex, mooy yéene bi day ànd ak gis weer wi. Waaye nag su fekkente ni da ngaa woor si sikki sàkk, mën naa woor rek, mën naa am suma yeewoo mu feeñ, nit ñi di ko séentu, amaguñu xibaar, nga ni naa woor rek, su ma yeewoo bu feeñee fekk ni woor naa, bu boobaa it koor googu du wér, danga koy fay. Léegi nag dangaa am bisub sikki sàkk, nga ni man daal naa ki naa woor rek, nga xëy ñu ne weer wi feeñul fenn. Léegi yow man nga koo def naafila kooruk tatawwu. Mu ne wa yajuuzu dana dagan siyaamuhu woor bis boobu nga xam ne moom nga defoon bisub sikki sàkka, li tatawwu'i si tatawwu. Tatawwu mooy loo xam ne nii naafila la, kenn tegu la ko. Wan nazri ak nisër isa saadafa bu ñu dajee, maanaam dangaa niseroon ni danaa woor suba, am na lu tax nag nga niser, mu tombeek bis bi ñu war a woor ci koor gi. Mu ne bu boobaa yow léegi di nga am bisu koor gi muy farata, waaye it di nga am it bisu niser bi nga xam ne danga ko niser woon te muy kooru naafila. Niser nag mooy nga ni man de lii may wut nii tey, bu ma ko Yàlla yombalalee ba ma am ko, suba dinaa woor ngir sante ko ko. Nga dem Yàlla yombalal la loolu, nga ni kon suba dinaa woor. Sa suba soosu weeru koor wi feeñ, ñu war a woor, mu tombe ñaari bis yi, niser bi nga niser ak bisub koor gi, mu ne ñaar yëpp ngay am. Da nga am niser waaye da nga am it bisu koor gi. Moo tax mu ne isa saadafa bu ñu dajee. Kon gis ngeen weeru koor, wax nañ leen farata, ñëw ci sunna. Kon ñoo ngi ñëw nag ci sopp li ñu sopp ci koor ak mustahabaat yi. Su ko defee suñu darsu bii di ñëw incha allah si lañ ci ànd ak yéen, di ñaan Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل